Dalal ak jàmm ci Abdou TV.
Ci Yàlla jommi na. Sama yaay moom xaalis rek ko tiital. Xoola mu bëgg maa jaxaseeg sama xarit bi nga xamante ni ñoo defandoo lépp. Man jàng naa ba am bac plus 2, def naa ay formation, maa ngi déposé liggéey di xaar rek lu yàggul dara. Waaye nag sama yaay sonal na ma lool, ndax nag alal rek la gis. Jàpp na ni fii ma toll lu mu gaawul rek doyul, dama war a am alal. Waaye léegi man nan laa war a def?
Bi nga xamante ni rek Amady nangu na li nga xamante ni meer bi wax na ko ko, ba daal di fay fanaan ba asamaan set. Amady nag bim paree pour dem, meer bi nag daal di kontaan ci moom lool, ni ko nag oto bi nga xamante ni waxoon naa la ko, yow rek yaa ci des, oto bi mu ngi nii, bu la neexee nga yóbbaale ko. Amady nag ni ko bis bu ma yóbbee oto bi gën na doon loo xamante ni lu luus la, ndax jamono yi paase yëpp awma liggéey, kon nag mënaguma yóbbu oto bi, téyel ma ko fii ak ay fan ba ma wane ni am naa ci lu ma jàpp, ma soogo war a mën a yore oto bi. Waaye nag ma jël oto bi yóbbu, loolu nag day doon loo xamante ni lu gaaw a gaaw la, te ginañ xam ne lii yenuwul maanaa. Kon nag téyel ma oto bi fii ak quelque temps, su ko defee nag ma mën ko yóbbu, xam loo xamante ni ginaa ko mën a wax. Mère bi nag ni ko ah kon yow du foo, xam nga li nga war a mën a def. Xamoon naa ni bu ma la ko joxee noonu gina xaw a garaaw, waaye nag dama la doon bàyyeeg sa xel ba xam yow nan nga koy doxalee, mais kon baax na, xamal nooy doxalee bëgg mën a jël oto bi daal di koy yóbbu. Amady nag ni ko waa amul benn problème. Amady nag ci la déparé daal di dem yoonam. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Ablaye liggéeyam mu ngi commencé di dox nànk-nànk, palaasam nag commencé yaatu lool, mel ni nag Yàlla dafa téye woon wërsëgam ba di ko soog a bàyyi. Mu commencé nag di am ay xéewal, client yi nag di yokk bu baax a baax, mu commencé am tur, xale yu jigéen ñi dëgmal ko, mel na ni nag ku jëndeewul ci moom téléphone, téléphone bi nga yor baaxul. Mu commencé nag affaire yi nag di neex ci moom lool, xaalis bi commencé dugg, ndax nag commencé naa téye marché bi bu baax a baax a baax, ndax nag business am commencé naa dox, wuuteeg fan yi ci ginnaaw na meloon. Kon nag commencé naa yëg boppam bu baax a baax ci liggéeyam. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yande ak Sagar ñu ngi waajal seen ñëw fii Sénégal, ndax nag ñu ngi bëgg a yàgg Dubaï, def nañ fa lu tolloo 15 jours, te nag jëndi marchandise dongo lañu waxoon, te nag yàgg nañ fa lool, te 15 jours nag doy na ci jënd marchandise. Léegi nag ñu ngi pare seen ñëw, waaye nag ba tey jëndaguñ benn bagage pour waajal seen ñëw. Ñi ngi nekkoon ci seeni mbir di doxal di toj seen monde comme nañ ko bëggee. Waaye ci jamono jooju nag mu ngi fekk kilifa googu nga xamante ni moo leen joxoon xaalis bu bare bari bi, commencé woon nag di dund ak ñoom comme ni mu ko bëggee. Ci lay tàggatoog ñoom ni leen man nag fan yi ma fi waroon am jeex na, kon nag maa ngi leen di jiitu Sénégal, te xam naa ni nag bis bu ngeen ñëwee foofu mën na sax dàq, wala sax saa yu leen neexee mën nañoo ñëw fii làkkatu si, xool leen nag nu ngeen ko bëggee, waaye nag nañ diggante dajee Sénégal. Ci noonu nag la tàggante ak ñoom daa di ñibbisi, waaye nag bàyyi leen ñoom ñu continuer seen wàccaay ngir ut seeni marchandise ngir mën a ñëw fii Sénégal. Ci jamono jooje nag ki nga xamante ni mooy yaayu Yande mu ngi woo Yande naan ko Yow daal war nga ma yónnee xaalis, ndax nag maa ngi waajal xew bu mag a mag a mag, ndax nag sa tante Marie yaayu Sagar dafa am ndeyale gu mag a mag a mag, te nag pare naa pour jàppale ko, war na ko ndawtal lu duun, te bis boobu nag dañoo war a wanewu, ndax nag man ak moom yàgg nañoo toj xew yi, fépp fuñ jàkkaarloog ak ñi ñuy defanteel wan nañ leen sunu bopp. Kon nag war nga ma yónnee xaalis bu baree bari, su ko defee nag ñu waajal sunu xew, ndax nag dañoo war a defante wane li ñu doon, ndax nag ay grand dame lañ. Ci jamono jooju nag Yande ni ko bul wax dara, amul benn problème, ñun ñu ngi waajal sax pour ñibbisi, waaye nag bàyyil ba ma ñëw ñu waxtaan ci, ndax nag instant yi marchandise yi ñoo ma jàpp, bàyyil ba ma jënd ko ba pare soo ko xam nu may def ak yow. Mère bi nag ni ko marchandise yi ci laa bokk, yow daal fexeel ba li ma bëgg defal ma ko, man daal maa ngi lay xaar. Waa kañ ngeen war a ñëw sax? Yande nag ni ko xamaguñ kañ la ñuy ñëw, ndax marchandise yi ñuy toppatoo, waaye bis bu marchandise yi matee rek ginañ pare pour ñëw, te bu boobaa ginaa la woo ne la maa ngi ñëw bala ma départ. Bi nga xamante nii nag Yande coupé na, mère bi nag commencé nag di jaay comme nam ko daan defee, naan nag lii yëpp sama liggéey la, dama sonnoon nag ci kër gi, moo tax nag sama doom tekki na, foog ma wanewu wane sama bopp, te nag pare naa nag lépp loo xamante ni bëgg naa ko, xam naa gina ma ko defal, te lépp lu ma joxeñ nag da koy dagg. Kon nag foog ma wanewu, te xew bii ma dëgmal foog ma won samay noon man sama doom tekki na. Fii lay commencé nag di leen duma, di leen wan sama bopp, di leen wan sama diisaayu loxo, ndax nag samay noon dañ ma yàgg xaar. Ci jamono jooju nag ma ngi fekk Amady di soog a egg seen kër rekk, yaayam attaqué ko ci buntu kër gi, ni ko yow fan nga fanaan ak fan nga nekkoon ba heure bii, daal di koy poñe nag tegal ko alxatiir bu tenga tenga teng. Amady baab mer bi ba sonn ni ko déglu ma, mer bi ni dee du ko déglu, faaw mu wax ko fi nga xamante ni foofu la nekkoon, fa la fanaan, ndax nag démb fanaanul ci kër gi te woo na ko ba sonn mënu koo jot. Kon nag bala moo dugg ci biir kër gi dina ko wax fan la nekkoon. Amady nag baab meer bi ba sonn ni ko nañ dugg ci biir, meer bi ni ko dee faaw nga wax ma fi nga nekkoon di soog a dugg ci biir kër gi. Amady nag ni ko meer dafa am benn liggéey bu ma doon déposé, te xamoon naa ni bis bu ma fanaanee ci kër gi damay naaje yeewu, moo tax ma jaaroon sama benn kër waaye falaa fanaan, moo tax ma xëy fajar dem ba jot nañ ma avance sa xaalis pour ma commencer liggéey, avance nañ ma xaalis bu baree bari, waaye sa xaaral ma jox la ko, ndax avance nañ ma 200 000 pour ma commencer liggéey bi. Bi nga xamante nii nag Amady tudd na 200 000 yi rek, maire bi ni ko yàllax daal di koy bàyyi, ni ko mënoo woon teel a wax, segam avance nañ la 200 000 kay loolu amul benn problème. Amady nag jox ko 200 000 yi ni ko nag segam moom lañ ma avance, soxlawu ma ci dara, lépp lu ma bëgg yow yaa ma koy defal, kon nag téyal xaalis boobu. Maire bi nag ni ko ah man lii rek laa la bëggaloon, ah dama doon xool rek noo def, dama yaakaaroon dangaa nekkoon ci loola neex rek, loolu kay amul benn problème, jàllal ci biir sa ndékki sax defar naa ko ba mu pare, yow rek laa doon xaar. Ci àddina xaalis a bari doole de. Démb laata heure bi wala sax démb ba heure bi weesoo, meer bi ci la ko xasoon xas yu metti yi te naan ko lépp luñ teg ci kër gi nga war na ko, waaye tey ba mu gisee 200 000 nee na ko sa xéewal noppi na ba yow laa ko doon waajalal. Ci àddina, àddinaa gi nii de. Bi nga xamante ni nag Amady ñëw na ba dallu ba pare, Amady nag ci jamono jooju talul sax xéewlu, ndax parce que li nga xamante ni meer bi jox na ko ci xaalis commencé na nag di teg ay projet am, waaye nag segam moom tàmmul liggéey, ay projet mënta sori, waaye nag Mu ne nag na takk ay dàllam génn def comme nam daan def. Xëy na nag bu dawee ba ñëw daal di dallu, xelam gi na gën a ubbeeku pour mu xam nan lay doxalee boobu xaalis nga xamante ni mère bi jox na ko ko. Waaye nag avant tout nee na nag foog mu dem jënd ay yére yu bees tàq, waajal ay sañseem pour nag saa yi ko mère bi soxlaa mu mën a sañse lu toog pour mën a nag dem jàkkaarloog mère bi. Te nag loolu mère bi ko ko digal te jox na ko xaalis boo xamante ni pour sañse kese la. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Mareem mi nga xamante ni mooy rakku Yandé, moom nag ba tey mu ngi ca la mu nekkoon, doon koo xamante ni nag mu ngi dund dund gu doy waar lool, dund goo xamante ni kenn comprendre ko, ndax nag moom téléphone am ci lay defee ay mbiram, ay bitis yu doy waar. Te ba tey nag gaa yi bàyyiwuñu xel ci mbir yu doy waar yooyu muy nekk, ndax nag kër gi dañoo jàpp ni nit ku xamul dara la, nit koo xamante ni innocent la, te nag xamul lenn luy xeetu ñaawteef. Waaye nag liñ yaakaar ak li nekk ci moom wuute na lool. Moo tax nag ci noonu la mën a jaaree pour def ay toj-tojam ak ay matale ay yenn ci ay bëgg-bëggam. Waaye nag kenn mënul xam ci lim nekk, ndax nag lépp mu ngi ci téléphone bi. Ci jamono jooju nag mu ngi continuer lam doon def, di wuji ay appel yu bare bari, di jokkook ay ñoo xamante ni kenn xamuleen, te nag ci li muy jokkook ñoom dara jubu ci te dara leeru ci, ndax nag lépp mu ngi jublu ci mbiru góor ak jigéen, te nag da leen di xoy ay cëram ñu koy neexal. Te nag loolu xamuñu ba fan la mën a yem ak lan la ko mën a def ak nan lay yàkkee cerveau ak ci yenn mbir la ko war a mën a orienté. Ci jamono jooju imam mu ngi continuer di def ay démarches am, di waar dëkk bi, di leen yee, di leen xamal ni kat àddina bi fii mu tollu jaxasoo na lool, te fépp fu àddina tollu internet da ci am wàll wu am solo, ndax internet nag doon na loo xamante ni nit ñi ñu ngi ci amee xam-xam bu baax a baax, di ci jàng bu baax a baax, di ci def ay recherche, di yaatal seen xel. Lépp loo xamante ni jaaxaloon na leen ci àddina lu baree bari mën nañ ko xamee ci internet. Waaye nag njariñ gi nekk ci internet ak nim baaxee ak ñépp luñ ci mën a jàngee, ay lor yu doy waar ñu ngi ci, te lor yoo xamante ni mën na yàq xeetu lëmb. Waaye nag ci jamono jooju li imam di wax yépp dafa mel ni nag deful benn effet biir këram, ndax nag këram mu ngi toj yu doy waar yi ñu ngi fay am. Waaye nag imam dafa mel ni xamul sax lan moo xew këram. Ci jamono jooju nag dëkk bi mu ngi gën di yëngatu, Yandé nag ay sinabam ak ay xeetu démarcham yi muy def biir Dubaay, dëkk bi commencé nañ koo xam te ñëwagul. Ñu ngi gis muy défilé biir Dubaay, gaay yi nag nan noo Yandé temps yi nag mu ngi ci dara, ma ngi lekk xaalisam. Waaye nag ba tey xamuñu lan moo nekk ci biir. Ci jamono jooju mu ngi fekk ki nga xamante ni mooy Ablaye mu ngi commencé nag di suqaliku, xeewal commencé di ko gane, ndax nag temps yi nag mu ngi commencé te dëkk bi di def ay démarches am, ubbi palaasam bi yaatal ko bu baax a baax, ndax nag affaire yi mu ngi koy wuy si bu baax a baax. Dem na ba nga xamante ni nag xeeb na téléphone yi nga xamante ni moom lay jëndee ci biir réew mi, ba xelam sax mu ngi commencé di xalaat pour mu mën a génn réew mi pour di def ay commandam comme ni nga xamante ni moom la ko jaaykatu téléphone yu mag yi di defee. Waaye nag ci jamono jooju ci la am benn xale bu jigéen bu doon ñëw di jënd si ci bërëbam boobu téléphone.
Waaye nag bi nga xamante ni Ablaye nee na ko jàkk, dafa mel ni dañ ko dóor mbéj mu daldi wëndeelu, toog nag jàkkaarloo xale bu jigéen bi. Waaye nag xale bu jigéen bi li muy wax ak li muy def yëpp dafa mel ni Ablaye déggatu ci daara. Ablaye liy xew ci palaas bi xamatu ci daara, ndax xelam ak ay bëtam lépp orienté na ko ci xale bu jigéen bi. Talatul lenn lu dul nag jàkkaarloo xale bu jigéen bi rek di ko xool ci xoolin nag bu jéggi doyo lool. Bi nga xamante ni nag loolu am na, xale bu jigéen bi nag dugg ci palaas bi, waaye nag képp kum fekkoon ci palaas bi ngay góor, yow it bàyyi nga ko xel, ndax nag xale bu jigéen bi ay démarches am dafa doy waar lool, mu taaru nag taaru jéggi dayoo, ba tax na nag ku neex a bàyyi xel la. Bi nga xamante ni nag xale bu jigéen bi tànn na téléphone, mu doon nag téléphone bu seer lool. Ci la ñëw nag ba war a fay, ñëw càmbar téléphone bi ba mu doy ko lool, mu jàkkaarloo kii nga xamante ni mooy Ablaye, ne ko téléphone bi ñaata laa ciy fay? Ablaye xool ko ba xolam sedd, ni ko nag téléphone bi lenn rek laa ko mën a jaayee. Xale bu jigéen bi ni ko mooy lan? Mu ne ko sa numéro téléphone. Xale bu jigéen bi nag ni ko nag bàyyil sa caaxaan yi, téléphone bu seer bi wax ma ñaata lay jar ma fay la ko te dem, ndax dama xaw a yàqamti, dafa am ñu may xaar ci bunt bi, moo tax dama yàkkamti. Wax ma ñaata ngay jaayee téléphone bi ma jox la sama numéro téléphone. Ablaye nag ni ko loolu jaru ko, prix bi amul importance, mais man sa numéro téléphone dong moom amal importance, boo ma ko joxee rek mën ngaa jël téléphone bi te dem. Xale bu jigéen bi nag jàpp ni kii day kaf, daal di jël numéro téléphone am jox ko. Ablaye jël téléphone bi ambale ko bam normal jox ko ni ko demal. Xale bu jigéen bi nag jommi lool te yéemu, ndax nag lii nan la war a mën a demee, ndax téléphone boobu mu ngi jar xaalis bu bare bari, kon nan la ko nit mën a weccoo ak numéro téléphone. Ablaye nag ni ko jaral nga ma lu ëpp lii, waaye nag amul benn problème, demal ginañ déggante. Ci jamono jooju nag fekk na Yande ak Sagar jënd nañ seeni marchandise ba pare, ba war a waajal nag pour ñëw Sénégal, commencé nag di takk seeni bagage, ndax nag pare nañ carrément, ndax nag mission bi nga xamante ni doon nañ ko dox biir Dubaï dafa mel ni nag mission bi mat na sëkk. Léegi nag ñoom ñoo ci des pour ñibbisi waat fii Sénégal, ndax nag seen démarche yi ñu doon def mat na sëkk, lépp luñ ci bëggoon am nañ ko, seen connaissance gën naa yokku, seen xaalis gi commencé dugg, pare nañ nag pour ñëw Sénégal pour matale seen mission. Ci jamono yooyu nag ñuy préparé pour ñëw, ci la jékki-jékki seen courant wu kër bi daal di jeex. Mooy fi nga xamante ni la yaayam ak papaam nekk, te nag nekkuñu fa dong moom ak yaayam, waaye nag wujj yaayam mu ngi fa ak ay magam, waaye nag seen loxo jotul seen ginnaaw benn yoon. Courant bi daal di jeex nag, mère bi nag taxaw ci digg kër gi di tàccu te naan nag sama dooma ko jëndoon, waaye bii paa gi ngeen fas jom ba jënd ko, ñàkk ngeen jom trop, lu jigéen mën góor mën na lu ko raw, yéen daal ni ngeen fexe ba jënd ko. Imam bi nag daal di dégg loolu nag mu naqari ko lool, daal di koy woo ba mu ñëw yedd ko ni ko kër gi fii lii ngay wax amu fi, yéen ñëpp benn yéen ci kër gi, sama doom yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi, amuñu yaa jur kii wala juróo kenn. Sa wax yi nag na gëj tey na bu tey mu fi am, ndax nag man yareewu ma nii samay njaboot, te nag ba nga fi nekkee ba léegi yoruma la ci ay détails, kon nag na gëj tey na mujj tey ngay wax yu mel nii ci biir kër gi. Imam bi nag fekk na boobu am na xéewal gu nekk ci moom, mu daal di yëkkati xaalis jënd courant ba courant ñëwaat ci kër gi.
Mère bi nag li nga xamante ni imam bi wax na ko ko, mu daal di ci gis boppam, ndax nag ba sañoon day bàyyi imam bi da koy bàyyi mi ratatati rek di def lu ko saf, te imam bi nag mënu koo bàyyi ci loolu ndax kilifa la te nag mooy ki war a diriger këram. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk nag ñoom Yandé takk nañ seeni bagage bu baax ba dëgmal yoon bi di ñëw, comme nañ ko doon defee jubali aéroport ngir waajal seen ñëw, ndax nag pare nañ carrément pour ñibbi ci Sénégal. Ci noonu nag lañu waajal leen seen yoon, waajtaayu jaar yoon, daldi nag dëgmal ngir ñëw Sénégal. Waaye bi nga xamante ni dem nañ ci aéroport Dubaï bi, ci lañ am quelques détails ci bagage yi nga xamante ni yoroon nañ ko, ndax nag liñ yoroon ci ay bagage dafa bari woon lool ba weesu bu baax a baax lim biñ leen mayoon. Ci noonu nag ci lañ ànd ak jaaxle bu mag a mag, ci lañ woo ci kilifa yooyu ñu xam, kilifa yooyu nag ak ci seeni connaissance fexe bañ bàyyi leen ak bagage yooyu ñu yoroon. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ci lañ jël vol bi dëgmal seen yoon nag ngir ñëw Sénégal ba wàcc aéroport Sénégal. Bi nga xamante ni nag ñëw nañ ba daal di egsi nag, affaire bi nag mel ni nag événement bu mag a mag la, ndax nag bañ ñëwee Sénégal ku ci nekk wàcc nga ak ay marchandises yu bare bari ba jaaxal nit ñi lool, ndax nag séentoowuñ leen woon foofu, ndax nag jàppoon nañ ni Sagar moom yàgg na ci mbir yi, ay mbiram jaaxalul kenn, waaye kii nga xamante ni mooy Yandé nag débutant la, xaalisam warul a bari ba mu war a mën a jënd yii xeetu marchandise. Waaye nag ba ko yaayam laajee dani ko Yandé moom abal xaalis bu baree bari, xam nga ni lii aw ma lu ma ko jëndee, loolu moo tax ma mën a am bagage yu bari. Waaye nag bi nga xamante ni ñëw nañ toog 2 jàpp 3 jours, commencé nag di wane seeni marchandise, commencé nag ñëpp daw songu leen, ndax nag dañoo indi ay marchandise yu baax yu am solo ak yoo xamante ni nag Sénégalais yi dañ koy bëgg lool. Nit ñi songu leen nag, ñu commencé nag di jaay bu baax a baax a baax, ndax nag marchandise yi ñu indi yi nit ñi di yittewoo lool la. Waaye nag ci jamono jooju nag yaayam nag commencé nag di kontaan lool, ndax indil nañ ko sëriñ bu doon, ndax nag xaarul woon ni doomam bu demee Dubaay ba ñëw melokaan bu yaatu bii ki ne ko indiwaale, yaakaaroon ni buy ñëw quelques bagages rek lay indi pour wane ni nag mu ngi départ, waaye nag bagage yu bari yi mu gis jaaxal na ko trop moom it. Waaye nag ci jamono jooju kii nga xamante ni mooy Yandé, kii nga xamante ni mooy Sagar, gis na rakkam bu góor bi mu fi bàyyi woon, waaye nag li ko ci jaaxal dafa gis ay changement yu doy waar ci moom. Affaire bi nag jaaxal ko, ndax Yandé nag doful ginne jàpp ko ci milieu yi la nekk, bu gisee koo xamante ni milieu soppi na ko, xelam day ñaaw ci moom lool. Waaye nag ci jamono jooju mënul wax dara ndax mu ngi soog a ñëw te amu ci dara lu ko leer, waaye nag bëgg na topp xalaatam, daldi koy càmbar bu baax a baax balaa mu ciy wax ba gën a am lu ko leer, ndax nag rakkam ji jaaxal na ko lool. Waaye nag ci jamono jooju imaam nag am na gan gu mag a mag a mag, gan goo xamante ni kilifa la ci réew mi, doon nag koo xamante ni ku ñu respecté lool la ci réew mi, ndax nag imaam nit ñi dañ koo xam bu baax a baax, respecté ko, naw ko, ba kilifa yu mag a mag dañ koo xam. Waaye nag li waral ñàkk a bari leem, imaam dafa tabe lool, lu ñëw mu joxe, moo tax na lu ëpp ci këram li muy toog di ñàkk day fekk ni jox na ko ñoo xamante ni ñoo ko gën a yeyoo. Waaye nag bi nga xamante ni gan gi ñëw na fa nag bay waaj ngir ñibbi, mu jël ko nag di ko présenté njabootam.
Ci la nag waa kër gi gis ko nag kontaan lool, ndax nag ci télé bi rek lañuy faral di gis gan googu, ñu saafonteeg moom ànd ci mbégte lool, ndax nag kilifa la lool ci réew mi. Waaye nag bi nga xamante ni nag présenté na ko jaboot yëpp ba mu des Yandé, ci la ne ko nag xaaral ma wool la sama doom bu jigéen bi dem voyage yi woon tama la koy wax, xaaral ma wan la ko, ndax nag bëgg naa ngeen xamante, ndax temps yi nag dafa dugg ci commerce. Bi nga xamante ni nag imaam wax na ko loolu, kilifa gi ni ko waaw, loolu amul benn problème, loolu moom ginaa ci sawar lool, ndax nag ginaa ko mën a jàppale. Waaye nag bi nga xamante ni nag Yandé génn na ba jàkkaarloog moom, dafa tiit ba téléphone am bi mu yoroon du ko dóor ci suuf, ndax nag kilifa gi nga xamante ni papaam présenté na ko mooy kilifa gi nga xamante ni moom la nekkaloon Dubaï, def ak moom une semaine, mu mel ni jabaram. Affaire bi nag doy waar lool, doon lu yéeme yéeme yéeme.
Différence amul ci cagatang baraan li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi.
Nan la Yandé di mujjee ak kilifa googu ak ni ko ko papaam di présenté, ku ko bëgg a xam toppal épisode 5 bi incha allah.
Nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw, fépp xaas la.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.